Ko
Mais ñu bëri dañ doon ragal tamit ni ak Ousmane Sonko li mu delloo Assemblée nationale, donte ni sax moom gis nga ay assurance am que ni duñu utiliser tamit li nga xamante ni ñoo di pouvoir législatif bi ngir xeex quoi que ce soit wala boog ngir déstabiliser ce pays, lu nu mel la wax. Mais ñu bëri ñu ngi doon jootu ni ndax bu ñu tabbee beneen PM bu bees bu nga xamante ni du choix passif, ndax tey jii mënuñu jëm ci ab motion de censure. Mais ndax xel mën na dal ci Ousmane Sonko ni mu magnifié jàmbaarteem Al Amine Lo ak keroog li image ñu gis ci passation bi?
Ousmane Sonko, bis bu fi daanelee gouvernement, mooy moom, c'est fini. Sénégalais yi dinañ xam ne kii intérêt boppam a ko ñor, parce que bu ñu tabbee ab gouvernement, da nga koy bàyyi ba mu tële. Mais yow ñu tabb rek parce que d'accord ci personnes yi rek nga ne dama koy daaneel. Loolu xelam waru koo xalaat sax. Dama yaakaar ne da koy xaw a kii ni, mais xelam du téeméeri xelam xalaatu ko quand même. Nit kay bala nga ko critiquer, ngay bàyyi bañ teg, ngay bàyyi bañ teg mu doxal, nga gis ne li muy doxal baaxul, voilà. Waaye yow salaamaaleykum nga ne d'accorduma ci nit yi ñu teg, boobaa problème mu nit lay doon, nekkatul problème mu réew.
Dama gis sa ñaari vidéo, ñenn ñu bëri di ko partagé. Benn bi nga ni woon Ousmane Sonko ànd gi ma ànd ak Diomaye, bu coolee ni mu def Diomaye, bu coolee mu wàcc fi Diomaye dem. Beneen bi tamit nga ni woon Ousmane Sonko fu mu ne delluwaat assemblée képp moom moo ko tax a jóg. Analyse nga doon def ci ab simple petit tailleur. Tey mu tombeek ak la réalité. Foo doon gis-gis boobu, noo defoon ba am ko ba avec exactitude lu ñu mel xaw a similaire ak li am?
Waaw, non, similaire wu dafa am, parce que bu fekkente ne man damaa gagné nekk président, nga nekk sama premier ministre, maanaam coalition bu tudd Abdou président, yow sa parti di Pastef bokk ci biir coalition bi, nga ne man danga may jàppale nga nekk sama premier ministre, nga xëy daan ne yow sa parti Penda Badji mooy dem élection député, te yow yaay porter liste bi. Te élection député liñ ci gisoon, président muy wut directeur campagne am bu ko demal campagne, wutal ko majorité moom bu mu liggéeyee, yow ngay wutal sa bopp. Képp ku xamoon ku xam dara tuuti dina xam ne yow mii assemblée bee moo la ñor, lii nga nekk ñoru la, moo tax nga koy wutal sa bopp. Ñoo xamante dëgg, ah, ku bëgg jabar da nga dem ngoro ji.
Am na ñu ñëw ñu présenté.
Doo jënd, waaye da nga dem ngoro ji yóbbu sa guro ñu takkal la. Doo dem jëndal keneen guro, ngorol ko ci turam, waxtaanal ko, incarnel ko, takkal ko. Yooyu yëpp moom doo ci dugg. Man nga ko kiyal présenté moom mu ne bëgg na nga takkal ko. Moom nag moo dem ngorool boppam, démarchal boppam, jëlal boppam yëpp, organiser pare, yóbbu leen séminaire, waxtaan ak ñoom, moom moo leen moom. Léegi nag daat koy tegandi ne da koo tegandi ne daan ne léegi naa dem fee di contrôler fii, di ruube fee, su cuulee ma bàyyi fee dem fee. Mais ñëpp ku xam-xam nga ni fee la doon mujje. Moo tax bi mu décidé, Ousmane Sonko un an ngi nii liggéeyatul, day wëreelu dem def lu ko neex.
Mais bu mu xamee ne assemblée la naroon mujjee, pourquoi kon tàmbalewul fa? Parce que amoon na
Bu fa tàmbale woon du am mainmise bi mu bëgg ci justice bi, parce que boo nekkee premier ministre, dégg nga li mu la wax: man maay premier ministre du Sénégal, am naa droit woo ministre de la justice. Xam nga waxul assemblée nationale am na droit woo ministre de la justice, mu ne am naa droit woo ministre de la justice. Ousmane Sonko primature, man li ma jàpp ne moo ko fa yóbbu woon pour régler ay compte, moo ko fa yóbbu woon pour xool lobby yeeg affaire yi ni ñuy doxee ci biir gouvernement bi, affaire yi ni muy demee ak yenn contrat yooyu mu mën a xool. Li ci des nag, audit dina ko leeral yi may bëgg a junj, waaye amaale loxo ci justice bi, mën a woote comme ni mu koy waxee ak yooyu. Bi mu demee nag ba yooyu président téyel ko boppam, commencé ñu war ni bëgg a yamale citoyen yi, mu xam ne fii gisatuma sama bopp. Ñi mu waxoon ne dañ leen jàpp yëpp, jàppoon nañ leen, gis nañ ne bàyyi nañ leen. Affaire bi commencé jur beneen tournure.
Ah, waaye bi mu mujjee teew assemblée tamit ne woon na ne ñenn ci ñu bàyyi dinañ delluwaat.
Waaw, léegi moo parce que ñi ñu bàyyi neexu ko, yooyu yëpp dafa bari yu ko naqari yoo xam ne xamul nu mu koy fajee. Foogoon na ni ku mu wax Jomaay dàq ko nga dàq ko, ku mu wax, parce que commencé woon na dàqal Samba Ndiaye, duñ fal Samba Ndiaye nangam, yooyu di jàll. Dem na ba ci biir nag gis na yooyu mënatul jàll. Il fallait que assemblée bee nga xam ne moo ko fa tegal boppam, moo ko liggéey, moom ko ñàkk ko, te ma yéene ko ko nag, toute sincérité, mu dem dellu.
Mais ndax jàppoo ne ci formation gouvernement bu yees bi ñu jëm À rappeler que ni sax tout à l'heure Aminata Touré wax na ci suñu naataango ya nekk foofee ca rajo Futurs Médias, nee na dinañu jëm ci li nga xamante publication bu liste bi ni ki tey ji ci guddi. Lu ni mel la wax ren tamit procédure de vérification yeeg fête de Tabaski bi ak déplacement bu président foofee ca Gambie, lu ni mel moo tax nomination wu yenn membre du gouvernement daal di yéex ba tey. Aminata Touré moom coordonnatrice su coalition Diomaye Président moo xam ne lu ni mel ca rajo Futurs Médias ni ki sànq. Kon mënees nañoo xaarande li nga xamante ni moom moo di composition wu liste gouvernement bu yees bi ni ki tey fii ak ca ci guddi dinañ ci am lu leer. Mais li ma doon wax mooy Ousmane Sonko en tant que tey njiital parti bu Pastef, dégg nga lu ñu wax ñoom Pastef, jàpp nañu ni war nañ bokk ci gouvernement bi, waaye tamit jàpp nañu ni ku ñu ci consulter également da nga war a laaj li nga xam da nga war a am avis wu base bi laataa nga ciy sóobu. Ndax dans ce cas là ay nitam, yenn ay nitam yu proche, bu ñu bokkee ci gouvernement bi wala ñu dénk leen dénkaane lu mel ni justice wala lu mel ni intérieur ak lu ni mel, jàppoon ni ba tey kon quelque part Ousmane Sonko bu bëggee dëggantaan dugal loxoom ci fonctionnement bi, ci doxalinu justice, jàppoon ni ba tey mun na ko def mu yomb ko lool su boobaa.
Finance, intérieur, justice daal, Diomaye Faye bu mu ko jox nitu Sonko bu bëggee jàmmam.
Amee Diomaye Pastef la bokk ba tey de.
Man li wax waxuma ko, waxuma Pastef ba tey, nitu Sonko laa la wax. Pastef ku ne am na may nit. Diomaye am nay nitu Pastef, Sonko am nay nitu Pastef. Pastef ñëpp du cadre yëpp du Sonko la ñu àndal. Am na ñu ànd ak Diomaye Faye, am na ñu ànd ak Sonko. Pro Sonko, pro Diomaye moom am na ci biir Pastef.
Waaye Sonko mooy
Waaye maanaam nit ku déggal Sonko, nit koo xam ne ci waawi Sonko comme Maam Yacine, bu mu wutati ministre de la justice mel noonu. Bu bëggee jàmmam nag, bëgg jàmmi réew mi, na wuti ministre de la justice boo xam ne day yamale ñëpp.
Am na ñu naan mënees nañ koy jox poste boobu docteur Abdourahmane Diouf. Yow jàpp nga lu ni mel?
Waaw, ma Abdou, lu ñu mën a wax moom, Abdourahmane Diouf tane Yacine Fall moom. Yacine moom ñëpp ko tane. Nitu Pastef sax laay wax, ñëpp a leen tane ci justice. Nitu Pastef ku ko xam doo ko dénk dara de. Dama lay wax, ku xam nitu Pastef doo ko dénk dara. Loo ko dénk mu abusé wu ci. Man dama naan leen nitu Pastef sax boo ci amee mbokk dee ko moytu. Waxuma nga ba ko de, mais del méfier wu ci moom. À tout moment mën na la tayle.
Mais ngerte aussi.
Li ma lay wax dama ko xam de, dama ko xam, am ci expérience, gis ko teg ci sama bët. Man du wax lu ma wóorul. Nitu Pastef boo ci amee mbokk mu je même nu mu la mën a jegee nag, waxuma nga bàyyi ko de, mais bàyyi ko xel. À tout moment mën na la jaay. Jikkoy nitu Pastef fa baaxul. Xasuma leen de, dañ ko wane ñëpp gis ko, di ko doxee, di ko waxee. Xam nga nit génn kaso nga naan day dellu, loolu iñaan la quoi. Parce que justice moo xool kii waroon na ko yóbbu, moom moo xool ne kii naa ko génne, nga ne non non, yow waru ko génne. Léegi kon justice bi nga wóolu woon ba mu koy dugal, nga wóolu ko mu dugal ko, moom mu justice gis ne deful dara mu génne ko, nga ne ko noonu warul génn. C'est-à-dire que kon jëlee fa magistrat bi nga dem àtteel sa bopp. Kon xam nga ne nitu Pastef du nit ku baax. Parce que xoolal loolu, maanaam acte bi ngay xool, nit ku génn kaso koo xam ne magistrat bi da koo téye téye ba gis ne kii deful dara, te ba mu koy dugal nit ñi ne woon nañ ko ki ngay dugal deful dara, mu ne naa ko bàyyi mu dem. Yow nga ne non, day dellu. Dellu bi ban base nga koy teg comme ça?
Ku ci mel ni yow bi nga génne, am na ñu ne waroon génn.
Waaw, léegi ban base nga koy teg? C'est-à-dire que ki nga xam ne mooy maître de poursuite moo topp waa ji, yóbbu ko, présenté ko kii àtte, kii àtte ne ko man lii nga indi lii laa gis. Léegi nag tëj naa ko, lim li ma ko tëj méngoo naa ak la mu tëdd dem na. Non non, nga ne kooku warul génn. Te yow bi ñu la tëjee fii nga doon yuuxu woo damaa feebar rek, damaa wopp ak nañ dem ci sëñ beeg, nañ dem lii ak tàndarma ji, damay crise de grève de la faim ba génn. Yow war ngaa génn, mais kenn warut a génn. Xoolal ma Pastef ni ñuy fonctionner. Penda Badji, xeet bu mel ne Pastef, man damaa yaakaar ne kii bi leen Yàlla bindee, nu mu tudd sax, xalima bi, ñoom rek la bind. Damaa yaakaar dafa bind rek damm ko, dafa bind xalima gi tëjee ko Iblis damm ko. Parce que man genn eñaan gi, genn rankiñ gi, man loolu mënuma ko comprendre.
Mais koo pressentir ci poste ministre de l'intérieur, jàpp nga ne ñenn ñi war nañ ñëwaat, ku mel ne Ousmane Diagne par exemple?
Donte Ousmane Diagne moo ma jàppal woon, mais mën nañ ko indiwaat.
Jox ko
Au moins sax magistrat la, buñ ko indiwaatee nag.
Man jàpp naa ni Bamba mi war nañ ko war a mën a bàyyi mu doxalaat intérieur.
Non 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 non, Bamba nitu Sonko la.
Ami liggéeykat la.
Non, nañ ko fa, déedéet déedéet, Bamba koy du liggéeykat. Moom.